Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a
Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne ak mbaaxam akuk rafetam akuk rafetalam dañu ko muur, mu matal nu sëkk. Naka noonu itam ay ngëneelam ak i xéwalam di toftaloo di wàcc ci nun. Moo nu bind te moo nuy wërsëgal, moo ñu fat te moo nuy gindi, te lépp luy yiw rek jox nañu ko moom sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi koy sant bu baax, tey seede ne amul benn buur bu dul moom, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Di seede ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la te ab yonanteem la, mooy ki nga xam ne bàyyiwul benn mbir moo xam ne aajowoo nan ko ci sunu dund lu dul ne leeral nañu ko, waaye bàyyiwul benn mbir moo xam ne war nañ koo wattandiku lu dul ne wattandiku loo nanu ko. Noo ngi koy ñaanal xéewal ak mucc, moom ak ay ñoñam ak i saxaabaam ak képp koo xam ne topp na leen ci rafetal. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, nañu ragal Yàlla te xam ne ndaw mooy kàttanu aw xeet. Maanaam ndaw mooy ñi nga xam ne mooy li nga xam ne moo mën a may doole aw xeet. Xeet wu la ëpp ay ndaw rek ëpp la doole. Kon mbokk yi, tomb bi ñuy waxtaane tey day aju ci ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi ak lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne jural na ko réew mi. Bokk na ci jafe-jafe yooyu te gën caa ràññiku, soobu gi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy soobu ci géej gi, di jaar ci gaal yi, di wax ne dañuy dem Barsa wala Barsaq. Lu baree baree bari ci ay ndaw itam des ci, rawatina ci fan yii. Kon mbokk yi, tomb boobu tomb bu mat a waxtaane la, ngir bakkan moom lépp loo xam ne dem na ba ay bakkan yu baree baree bari di ca des, jaadu na nag ñu taxaw seetlu ba xam lan moo ko waral ak nan la ñuy def ba mu saafara. Mbokk yi, ñu xam ne jamonoy ndaw bokk na ci jamono yi nga xam ne ñoo ëpp solo, moo ëpp solo ci jamono yi ci dundu doomu aadama. Dundu doomu aadama ay étape yu baree bari la, waaye étape bi ci ëpp solo mooy étape bi muy nekk ndaw, toll ci digg dooleem, ndax ñetti étape yi rek la. Jamono bi muy door a gane jamono, nga xam ne mënalul boppam dara, lépp lu mu def dañ ko ko defal, ak jamono bi nga xamee ne dem na ba toll ci digg dooleem, mënal boppam lépp, ak bi nga xamee ne delluwaat na ca jamono bu njëkk ba, wala mel na ni ku delluwaat ca jamono ba muy door a feeñ jamono, te mooy bi mu demee ba ñàkk kàttan, nga xam ne lu mu man dañ ko koo mënal, fu mu jëm dañ ko faa jëme. Ñetti étape yooyu, bokk yi, étape boobu ci digg bi, te mooy étape bi nga xam ne ci la tolle ci digg dooleem, étape boobu moo ci ëpp solo, ndax lépp loo xam ne bëgg na koo taxawal ci addunaam, ci étape boobu bii la ko mën a taxawale. Lépp luy jagal addunaam, ci étape boobu la ko mën a jagale, waaye lépp luy jagal àllaaxiraam itam, ci étape boobu la ko mën a jagale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ñaari xéwal yii day ñu bari ci nit ñi perte nañ ko, muy xéewalug wér ak xéewalug jot. Dafa mel ni ñaar yooyu mooy xéwal yi gën a mat ci xéewal yi nga xam ne Yàlla dina ko xéewale doomu aadama, muy ak wér ak temps. Jamono bi nga xamee ne yaa ngi am ak wér, nekk ci sa digg doole, ak jamono bi nga xam ne am nga temps, am nga jot, ñaar yooyu, ñaari jamono yooyu jamonoy xéewal la ci doomu aadama. Bala ngaa xam ne nag xéewal la, nga ñàkk ko. Fi mu ne bala ngaa xam ne wér dara doonu gënu koo doon xéewal, nga wéradi. Bis boo wéradee rek di nga xam ne yow nekkete yaa ngi doon dund ci xéewal goo xam ne bu rëy rëy la, waaye bàyyi woo ci woon xel. Jamono bi nga ñàkkee jot itam, di nga xam ne jamono ba ngay am jot kat jamonoy xéewal la woon goo xam ne mënoon nga cee profité lu baree baree bare ci sa dund.
Waaye nag ñu bari ci nit ñi ñaari jamono yooyu moom dañ koy perte. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne al Buxaari yi moo ko nettali. Ndax jamono boobu nga xam ne ci nga amee ak wér, am ak jot, ci lay jàppandee ci yow nga jaamu sa boroom dëgg-dëgg na nga ko war a jaamoo wala sa kem kàttan. Ci jamono boobu itam ci lay jàppandee ci yow nga liggéeyal sa diine, waaye ci lay jàppandee ci yow nga liggéeyal sa bopp, waaye itam ci lay jàppandee ci yow nga liggéeyal sam réew. Kon jaadu na ci képp koo xam ne ndaw la, jamono bii nga xam ne ci la nekke ndaw, mu góorgóorlu ci lépp loo xam ne dina ko may yiwu àdduna ak àllaaxira. Loolu nag lenn rek moo koy may yiwu àdduna ak àllaaxira, lenn rek moo koy may, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Moo tax soxna Maymunatu ca ndénkaane ko sëñ Modou Moustapha doon dénk, dan waxoon na ca ne Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis buur Yàlla. Cheikh Moustapha noon na ma del liggéey moo yor kërug àdduna, nan liggéey. Kon jamono bi nga xamee ne nag yaa ngi ci sa digg doole, nekk ndaw, war ngaa góorgóorlu ci li lay may yiw àdduna ak àllaaxira, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye itam dina jaadu ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi taxawu mbiri jullit ñi, mbaa nga gën koo yaatal ne kilifa yi nga xam ne ñooy taxawu mbiri réew mi, jaadu na ci ñooñu ñu dimbali ndaw ñi nag ci ñu mën a liggéey, waaye itam di leen ca soññi ak di leen ca encouragé ngir ñu bañ a perte seen temps boobu yi ci ak neen. Ñu xam ne mbokk yi, ñàkk a liggéey bokk na ci yi gën a mën a jur ay jafe-jafe ak i dansé ci am réew. Bokk na ci li mën a gën a indil am réew mujj gu ñaaw. Bokk na itam ci li nga xam ne moo gën a tar lu muy jeexital ci dalu dunduk am réew. Te bu ñu seetloo ci Sénégal, amul genn kër gooy dugg lu dul ne da nga ko fekk waxambaane woo xam ne tëdd ka jug la fay lay liggéey, maanaam amul benn métier. Xëy nelaw ba 10 heures, 11 heures mu yeewu, teg baraadaam, attaaye ba añ jot, bu añ jotee mu nekk ci xeeti garam place yi, noonu lay nekk balaa tëdd minuit, 1 heure. Loolu daanaka néew na kër gooy dugg ci Sénégal te fekkoo fa kenn ku mel noonu, wala ñaar ñu mel noonu, wala ñett. Am réew nag bu yeggee foofu war nañoo taxawaat, xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Te itam lislaam dafa bañ lool toog ak loxoy neen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaax saxaaba yi jamono bu nekk, ci jamono bu nekk ñuy nekk ci dara, moo xam jëf ju leen di jariñ ci àdduna la wala ju leen di jariñ àllaaxira. Moo tax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu daana wax ne man day bañ naa kenn ci yéen, bañ naa di gis kenn ci yéen mu toog ci neen, nekkul ci benn jëf bu koy jariñ ci àdduna wala ci benn jëf bu koy jariñ ci àllaaxira. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu daana wax lu mel noonu, daana wax ne inni la amqutu arrajula fariga laysa fi shay'in min amali dunya wala axira. Nee na man day mere naa lool waajoo xam ne dafa toog cig neen, nekkul ci dara lu koy jariñ ci addunaam wala lu koy jariñ ci àllaaxira. Urwatu bnu Zubayr radiyallahu anhu mas nañ koo laaj ne ko lan moo gën a yées ci àdduna bi? Mu ne al bataala. Bataala mooy ñàkk a liggéey. Ñàkk a liggéey, ñàkk a liggéey nag ñaar dina ko waral. Benn, bëgg ngaa liggéey waaye amoo liggéey, loolu dina waral ñàkk a liggéey. Te lu bari ci ndaw yi réew mi looloo leen dal, bëgg nañoo liggéey waaye dañoo amul liggéey. Mbaa buñ amee liggéey itam, liggéey yi ñuy am benn day doon liggéey bu metti te tuuti lañ cay am, loo xam ne du mën a fatt seeni bunt. Am na ñoo xam ne nag muy ñaareelu xaaj bi, liggéeyul. Lan moo tax liggéeyul? Dañoo bëgg te liggéey. Ñooñu moom ñooy ñu bëgg lu yomb. Waaye bu mu ci doon ci ñaar yooyu rek du jéemale am réew fu baax. Bu ngeen gisee gone yi xaftalu ci tukki bi, ñii di jaar ci géej ba ay bakkan yu bare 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 des ci. Bokk yi, fan yii daanaka doo toog benn weer wala benn semaine, mën nga ne sax benn bis te déggoo ay bakkan yu des ci géej.
Lu yàggut dara dégg ngeen Fass Boye, ña nga xam ne ñoo fa ñàkk seen bakkan, nga xam ne yeggoon na ci daanaka kër goo dugg ci dëkk boobu ña ngay saraxal ñaar wala ñett. Mbokk yi, loolu lu doy waar la. Ñenn ñi di aw ci yoonu suuf yi jëm Amérique, di ci jànkoonteeg nag ay jafe-jafe yu baree baree bari. Ñii ban leen téye ci camp yi kenn xamul kañ la. Ñu bari nag ci ndaw ñi li leen xaftal ci loolu mooy dañoo amul luñ jàpp. Encouragé wuñ leen ci yoon yi, waaye dañuy xamal nit ñi ne legetu kese naxuli bay. Dégg naa kilifa gu baax wax lu mel noonu yi. Ndaw ñi buñ leen bëggee toogloo, dañ leen di jàppaloo ci dara, dañ leen di jàppaloo ci dara. Waaye yii ñuy def yépp, bàyyi ba guddi ñu yebal ay nit ci tefes yi, ñu yor ay arme di garder ak di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy bëgg a jaar ci gaare gi ni mel. Ba wax nañ ne bu yàggul rek am na ci benn gaal boo xam ne fi mu doon bëgg a embarquer, fi la benn takk der tiire bal ba kenn ci ñoom ñoo ñii des ca, ñàkk ca bakkanam. Mbokk yi, loolu réglé wul situation. Situation bi dëgg li koy réglé mooy alali réew mi ñu def ko fi ñu ko war a def, fexe ba ndaw ñi am ay xëy, te doon xëy yoo xam ne nag dina mën a fatt seeni bunt. Loolu lu am solo la, mbokk yi. Mbokk yi, ñàkk liggéey bokk na ci ay loram, dina sànk aw xeet, dina indi ak yàqute ci aw xeet, dina indi pertaange ci aw xeet, waaye dina daaneel aw xeet. Mbokk yi, jenn jëmm ju ñàkk liggéey rek mi ngi mel ni benn cër ci jëmm joo xam ne dafa làgg. Cër bu làgg ci jëmm ni mën a gàllankoore jëmm jooji ci ak dundam ak avancement am, noonu la jenn jëmm ju amul liggéey ci am réew di gàllankoore am réew ci dundam ak avancé réew ma. Te itam yi muy jur daanaka du mucc ci ñaar yi. Benn, boo amul liggéey dina la jural ak doye di ak di laaj, di wër di laaj ak laaj ak a ñaanaatoo xeet yooyu. Ñu baree bari ci ñi ngay gis ñuy wër ci jàkke yeeg yenn jotaay, yenn barab yi di laaj ak a ñaan, dañoo amul luñ liggéey. Bokk yi, ñàkkum xëy mi ci réew mi lu doy waar la. Bëri na ñoo xam ne tey jii saa yuñ xëyee ñi ngi yenu seeni pikk mbaa seeni peel, dañuy yendoo dox ba ngoon, duñ gis ku ne leen ñëw kaay gasal ma wala kaay defal ma lii. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day dugg ci kër, ñëw ak yërëmtalu goo xam ne day jéggi day wa lool, te boo ko laajee yitteem danaan la man day damaa bàyyiwul sama kër dara, tey jii de wallahi taaluma ci. Ñu bari itam ñu ngi dund ci ay sutura, ñu jàpp ne dañoo àddina ak li ci biiram, fekk booba ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne mënuñ koo tudd ci seeni làmmiñ. Kon mbokk yi, réew mi jafe-jafe yi bari na lool, xëy na dañ cee tudd loolu muy ñàkkum xëy mi ak li mu jur, li mu jural ndaw ñi ak lor yi nga xam ne mën na koo yóbbe réew mi. Waaye domaine boo laal ci réew mi rek am na jafe-jafe. Dund gi seer na lool, courant bi seer na lool, ndox mi seer na lool, gasoil bi seer na lool, luyaas bi seer na lool, lépp seer. Lu daan jar 1000 rek, lu daan jar 1000 lu ne 2000 mayu la ko wala ñett. Mbokk yi nag, Sénégal moom li fi xës xew te yaakaaruma ne dinañ ci gaaw a jug mooy ñi am ñooy continuer di am, ñi ñàkk continuer di ñàkk. Loolu ba kañ?
Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir.